أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu musal ci seytaane, sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla subhaanahu wa taala nangu suñuy ñaan. Di jiital ci nuyoo gi sunu imaam, imaam ratib, imaam Tamsir Ndiaye, ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla yàggali ko wér, waaye Yàlla yàggali ko ak taxawaay bu mat sëkk ci ni mu taxawoo jàkka ji. Di ci toftal mboolem ay may fi nekk yépp, ñu ngi lay nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal xaq, waaye di nuyu it mbooleem muazzin yi fi nekk, muy noddukat yi fi nekk yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal xaq. Di nuyu it mbooleem ku fi jullee, bàyyiwuñu it suñu yaay yi nga xam ne ñoo nekk ci jàkka ju ndaw ji, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen baal xaq, di leen baalu xaq bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu, ñoo ngi woon ci ay bés bi passé ci birrul waalidayni wa adami uquuqihima, baax jëmale ci suñu ñaari waajur, waaye ak ñàkk di leen ñoññantal. Ñoññantal maanaam di def loo xam ne daf leen di naqari, di def loo xam ne dafay metti seeni xol, dafay metti seeni xol. Loolu waxoon nañ leen ne bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne moo gën a rëy ci bàkkaar yi. Min akbaril kabair uquuqul waalidayn. Bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ñoññantal say ñaar waajur, ñoññantal say ñaar waajur. Ñoññantal bi nga xam ne moo ci gën a ndaw ci baat bi Yàlla subhaanahu wa taala indi mooy uf. Uf. Sa ñaari waajur wax pare nga la uf. Te loolu la Yàlla subhaanahu wa taala indi, mu nekk bàkkaar bu mag. Te xëy na ñu bëri ñu ngi def lu raw sax uf, lu ko raw. Ñenn ñi gëdd seen ñaari waajur, ñenn ñi seen ñaari waajur ñi ngi wax ba pare ñu sànni ko loxo, ñenn ñi seen waajur da leen digal ñu bañ, duñ ko def. Suñ ko doon topp ba suba, dinañ wax yenn yoo xam ne ñoo ngi koy def suñu ñaari waajur te Yàlla koo tere. Te Yàlla baat bi nga xam ne moo gën a oyof ci baat yi, nga koy wax sa ñaari waajur mu nekk bàkkaar la Yàlla utilisé muy uffi. Wala taqul lahuma uff, bu leen wax uffi. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Ba tey Yàlla subhaanahu wa taala dafa bokk ci jëf yi nga xam ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala gën a bëgg. Jëf Yàlla subhaanahu wa taala gën a bëgg daf cee bokk baax jëm ci say ñaari waajur. Biñ ko laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yan jëf la Yàlla subhaanahu wa taala gën a bëgg, yan jëf la Yàlla subhaanahu wa taala gën a bëgg? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne as-salaatu fi waqtiha, julli ci heure bi. Saxaaba yi ne ko ak ban? Mu ne birrul waalidayni, baax jëmale ci say ñaari waajur, baax jëmale ci say ñaari waajur. Waaw, baax jëmale ci say ñaari waajur. Kon jëf yooyu la Yàlla subhaanahu wa taala gën a bëgg. Mu mel ne it baax jëmale ci say ñaari waajur daf cee bokk yi nga xam ne indi woon nañ ko ci ay bés yi paase, yi nga xam ne indi woon nañ ko daf cee bokk, daf cee bokk say ñaari waajur toog ci kaw nga toog ci suuf. Loolu wàcce sa bopp ci sa kanamu ñaari waajur.
Bul def mukk say ñaari waajur toog ci kaw, nga toog ci kaw ak ñoom. Déedéet, déedéet. Lu Yàlla subhanahu wa taala wax: waxfid lahuma janaha zulli min arrahma. Yàlla nee na na nga wàccee sa bopp, na nga wàccee sa bopp, say mbagg na nga ko wàccee ba bul tolloog mu ñoom mukk ak mbagg ak garab boo mën a am nag. Fexeel nga wàccee sa bopp, wàccee sa bopp ba nga tolloog seeni ñaari tànk. Ndax yéen saa sax nee na aljannatu taxta aqdaamil ummahaat, nee na àjjana mu ngi suñu suuf ndëggu yaay, fa la àjjana bi nekk. Waa àjjana boobu boo bëggee jël nooy def? Da nga yëkkati say mbagg di tolloog ñoom? Déedéet. Nooy def? Da ngay wàccee sa bopp ak garab boo mën a am nag, wàccee sa bopp. Foo leen fekk ngay fóon seeni ñaari loxo, di leen nuyu, di fóon seeni ñaari loxo. Loolu moo war suñu digg ak suñu ñaari waajur. Aleykum salaam. Di fóon seeni ñaari loxo. Bari na ñoo xam te nuyu duñ sax nuyu seen yaay. Bu ñëwee ñaan mère sawa na nga def, dem seen yoon, dem seen yoon. Te yaay kenn du yaay, kenn du suñu yaay. Fu ñu leen fekk ñaar loxo lañu war a nuyoo, fóon seeni loxo. Ndax loolu day waral at taraaxum, at taraaxum baynaka wa bayna al um. Day waral yërmande ak ñeewant ak mbëggeel buy dox sa diggante ak suñu yaay ak ñun. Loolu daf koy dox. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Te boo génnee amaana yaa ngi jël loxo keneen di ko foofu. Waaw, sa yaay moo ci gën a yell, sa papa moo ci gën a yell, suñu yaay suñu papa yi ñoo gën a yell pour ñu fóon seeni loxo, waaye pour ñu fóon seeni jël, ñoom ñoo ci gën a yell. Waaye ndeke bokk na ci ñaan yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala di nangu. Mu ne ñetti ñaan a ngi Yàlla subhanahu wa taala du ko delloo. Ñetti ñaan, ñetti ñaan Yàlla subhanahu wa taala du ko nangu, du ko delloo. Ñetti ñaan. Waaw, benn bi mooy daawatul mazlum, ñaan ku ñu tooñ. Ñaan ku ñu tooñ Yàlla du ko delloo, da koy nangu. Mbokk yi, nañ moytu tooñ, nañ ko moytu, tooñ baaxul. Yéen saa sax nee na az-zulmu zulumaatun yawma al-qiyaama, nee na tooñ ay lëndëm yu kiis yu kuus la yawma al-qiyaama. Nañ ko moytu, nañ ko moytu. Gis nga bàkkaar yi nga xam ne mën nañu suñu diggante ak suñu borom, mën nañ ko jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal ñu. Waaye bàkkaar bi dox sa diggante ak sa mbokk jullit, est-ce que yaa ngi koy jéggalu? Est-ce que yaa ngi koy jéggalu? Kon yenn saa sam nee na tooñ ay lëndëm lëndëm la yawmal qiyaama, nañ ko moytu. Yenn saa sam nee na bokk na si ñaan Yàlla du delloo mooy ñaan ku ñu tooñ. Fu ñu ko ñaanee Yàlla ne la bay, fu ñu ko ñaanee Yàlla ne la bay, wuyu naa la. Ñaareel mooy daawatul waalidi, daawatul waalidi wala boog daawatul waalidayn, ñaanu ñaari waajur Yàlla du ko delloo, Yàlla du ko delloo. Kon ngalawaay nañuy dem ci suñuy yaay yi ñuy ñaanal, nañuy dem ci suñuy waajur yi ñuy ñaanal, ndax ñaan googu yenn saa sa ñaan Yàlla du ko delloo, Yàlla du ko delloo. Kon nan lañu war a def chaque jour saa bu ñu xëyee bala ñoo dem liggéey, papa bu jullee ba pare fajar gi, Yàlla bu yaay bu jullee fajar ba pare, sukkal ci ay bëti oom ne ko yaay ñaanal ma, Yàlla du ko delloo. Sukkal ci ay bëti oomam ne ko papa ñaanal ma, bu rëy nuyu ko ñaari loxo, fóon loxoom ne ko papa ñaanal ma. Loolu sax day maam dafa am lu muy def ci sa kanamu papa. Waaw, dafa am lu muy def ci sa kanamu yaay. Ñaanal ma, mu ñaanal la, da ko demal foo dem Yàlla na fa Yàlla fekk. Gis nga ñaan yooyu bu ko xeeb, jarul xeeb boobu, jarul xeeb. Yenn saa sa ne la ñaan boobu Yàlla du ko delloo mukk, da koy nangu.
Loolu de ku ko sañ ci sa kanamu sëriñ.
Ah, imaam ne loolu ku ko sañ ci sa kanamu sëriñ.
Mën koo sañ ci sa
Mën nga koo sañ sa kanam ñaari waajur, ñoo ci ëpp doole. Waaw, bul ko xeeb. Te ñaan googu bu la réyee, bu la rëccee, góoma sa ñaan nangoo ci góoma ko. Moo tax yéen saa sam ne ñaan googu Yàlla subhanahu wa taala du ko delloo, Yàlla du ko delloo mukk. Mooy daawatul waalidayn, ñaanu ñaari waajur. Beneen bi sopp mooy daawatul musaafiri, ñaanu aji tukki yi, ki tukki fa mu dem, yéen sax seen ñaan bu fa ñaan Yàlla nangu ko. Dañuy sax dëkk boo xam ne faa dem musoo faa mooy Yàlla, ñaan boo fa ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangu ko. Kon mbokk yi, imaam yegsi na, xëy na ñoo xaw a yéex ndax taw bi. Lépp si ñu xam wax Yàlla moo jëpp, waaye lépp ci dëgg ñu xam ne ñun ñoo lot ci joxe kàddu Yàlla. In uriidu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.